Karim Xuur Xar, Karim Xuur Xar, yow yaa taxawoon ne Sénégalais yëpp di la déglu. Yow yaa taxawoon ne bis boo génnee jégalu Macky Sall, mooy Imam Ndaw terroriste la. Yow yaa ko wax. Yow yaa waxoon ne Sénégalais yi, bis boo génnee jégalu Macky Sall, mooy que ne yow confirmé ne Imam Badara Ndaw terroriste la. Tey Imam Badara Ndaw fi mu tëdd tey, barki Yàlla, weddi na la, ay doomam weddi nañ la, ay jabaram weddi nañ la. Benn Karim Xuur Xar, yow yaa tàggoon Ousmane Sonko. Yow lu baax loo xalaat rek tàggoon nga ko fi Ousmane Sonko. Tey soo ñëwee di xas Ousmane Sonko, loolu du ñu métti, ndax yow ñun xam nañ yow ki nga doon déjà, xam nañ ki nga doon. Yow wane nga sa bopp Sénégalais yi. Benn Karim Xuur Xar, loolu ñaar la. Yow yaa taxawoon fii nii ne Mame Matar Gueye Jamra naa fekk la. Yow yaa ko wax. Yow yaa ne woon Mame Matar Gueye Jamra tubaab yi lay liggéeyal. Yow yaa ko fi wax. Yow yaa waxoon fii ne waa Jamra liggéeyuñu diine bi. Tey yow yaa ànd ak waa Jamra. Tey yow yaa ànd ak waa Jamra. Ñun fi ñu nekk ba léegi ñun ñu ngi fa. Kon yow soo génnee yow sa vidéo ne Ousmane Sonko képp ku ko topp seetaane la, Sénégalais ñu ngi ñuy déglu, Sénégalais ñu ngi ñuy déglu, ñu ngi ñuy seetaan. Léegi ñun ak yow, kan mooy seetaane? Kan mooy seetaane? Barki Seydina Mohamed, Ousmane Sonko la gën fuuf 100 000 yoon. Billaahi wallahi, boo tegee alxuraan ma teg sama loxo, doomu Ousmane Sonko, Souhaïbou Sonko moo la gën fuuf 100 000 yoon. Billaahi wallahi, c'est que yow da nga amatul ya xam nga luy sa problème, amoo crédibilité. Mais ñun luñ la waxoon rek la ñuy waxaat. Procureur dañ lay ñaan, Abdou Karim Gueye bu ko woo, bu ko convoqué, bàyyi ba tabaski romb. Xaru tabaski di nga ko jënd par force, ci nii wala ci naa. Waaw, ci nii wala ci naa. Ay Beyna Gueye, ay nit dof, ñooñu yëpp raw nañ la, parce que ñooñu saa yi ñooñu xoolal fajar teel la ñuy xëy, yaakaaruñu si micro. Te yow yaa ngi ni da ngay neloo ba midi, xaar ba guddi dem jëli micro ñu fay la. Ñi lay fay yëpp xam nañ leen, mais kenn du la fi tëj. Waaw, di nga xaar nag ba tabaski passé ñu tëj la. Sa rewonde bi ñu dinañ ko jënd. Te xoolal lu ñuy ñaan préfet boobu noonu nag valider sa kii bi, sa rencontre bi, ñun ñu fekk la si biir terrain. Après yow di nga xam lépp dëgg la. Yow reewoo sax Ousmane Sonko di nga bàyyi ci nii wala ci naan, ndax moo la gën fuuf mbaa mu àll bi nga doon.
Étudiants yi dañ doon tàccu di yuuxu, waay waay, di tàccu.
Non, tàccu wuñ de.
Loolu kay sëñ bi bokk man ci loolu rek laay dox, sëñ bi.
Maa ngi fa woon.
Kon de seetaan nga tàccu bi.
Jaajël Mouhamed Diallo muy na ma seet.
Ma ne Dañoo tàccu. Loolu du dañ. Xoolal.
Loolu xoolal.
Amul attardé wu si débat boobu, xoolal.
Xam nga lan la. Loolu amul kenn ku ma ko mën a pardonner pour nga wax ko sama kanam ma seetaan la ci. Xam nga la moo tax? Parce que man fa laa nekkoon. Mouhamed Diallo mi mën na ma seede. Bi mu ko waxee ci suñu kanam la, étudiants yi dañoo yuuxu.
Vous-même vous voterez et alors votre décision.
Yow yaa ngi fa woon ci salle.
Waaye Déglu, déglu, non, man yow mën naa dem fa ay mélange. Yow yaa ngi def da nga bëgg yàq émission wala?
De moo tax ma lay Man mi ne ci salle bi kay, man maa ngi ci salle bi.
Bàyyi ma yeggali ma wax, mais bàyyi ma yeggali ma. Bàyyi ma yeggali ma wax.
Waaw.
Bàyyi ma yeggali, s'il te plaît.
Vas-y.
Bàyyi ma.
Au fait, en réalité, li Sénégalais war a comprendre, Ousmane Sonko, képp ku am diine, moo xam chrétien nga, moo xam musulman, devoir la ci yow nga xeex Ousmane Sonko mu jóge ci bopp réew mi ak Pastef. Seytaane, maanaam Sénégal mi ngi soog a tegu ci loxoy seytaane, parce que nit ñi topp la, loolu du problème. Nit ñaa ngi topp ku nekk. Góor jigéen yu gën a mag ci àdduna bi sax am na ñu leen topp. Fecckat yu ñëpp lañu topp. Am na ñoo xam ay franc-maçon yu mag la, ñëpp lañu topp. Am ñoo xam, mais nit ki ñuy topp moom, su nekkee ku baax, ñi ko topp dañuy baax. Su nekkee ku bon, ñi ko topp dañuy bon. Parce que le fait nit ñi di la topp, loolu du yow, Yàlla la. Yàlla mooy doxalee noonu. Yàlla mooy bind nit ñoo xam ne seen vidéo la, nit ñi faaw ñuy toppaate. Mais ki ñuy topp, bu fekkee dimbaliwu leen rek, nekk ci lu bon, toppee ko seen sago rek, dañuy topp seytaane te duñ ko xam. Te ku topp Ousmane Sonko guddi ñu toll nii, yaa ngi topp seytaane.
Salaamaaleykum, ziar naa leen. Di dem si procès Kairé bi, di ñaan Yàlla mu génn ak jàmm ci barke Seydina Muhammad. Mais dama seetaan sànq Abdou Karim xuuru xar. Abdou Karim Gueye xuuru xar, yow mën nga ne à chaque fois, à maanaam tabaski suy waaj a jub si rek, il faut yow nga wax loo xamante ne nii da lay dugal kaso. Mais procureur, dañu lay ñaan rek ngir Yàlla, bul autosaisir si Abdou Karim, bàyyi ko ñun ak moom ñu koy defante. Comme que moom jigéen la, ñun ñii ay jigéen, ñun ñu defante ak moom. Góoru Pastef yi, bu kenn defante ak Abdou Karim, ñun jigéen ñi dinañ defante ak moom. Xam nga moom jigéen la, day woddu sër di takk ay fer. Léegi ñun nañ ko defante ak moom. Abdou Karim, nga ne waa Pastef dañoo ñàkk jom. Yow, waa Pastef am ñu mag sa baay, ñu mag sa baay ñu ngi biir Pastef. Waaw, ñu mag sa baay ñu ngi biir Pastef, ñu mag sa yaay ñu ngi biir Pastef, ñu la mag yow fuuf ñu ngi biir Pastef, ñu gën seen waa kër ñoo nekk biir Pastef. Comme que yow dangaa réew, dañ lay war na ñun ñoo la gën a réew. Ñun tamit reewande, reewande moo koy faj. Yow Abdou Karim, bu ñu amerde Abdou Karim, may ñu jàmm. Abdou Karim xuuru xar, ngir Yàlla war a suuri, ngir Yàlla war a suuli, fokkisal ci sa bopp. Mais yow Abdou Karim, ñàkk nga jom. Abdou Karim, amoo fulla. Waa Abdou Karim, yow xanaa amoo intimité yow ak sa jabar? Yow amoo leen intimité. Yow daal, maanaam yow à chaque fois que jëfee rek da ngay acharné wu ci waa Pastef. À chaque fois que jëfee da ngay acharné wu ci waa Pastef. May ñu jàmm ak salaam. Yow yaa ñu gën a ñàkk jom. Pastef ñi fa nekk ñëpp ñoo ëpp jom 100 000 yoon seen waa kër, parce que ñu ngi liggéey, ñu ngi daan seen doole, ñaanuñu kenn. Ñun kañataluñ ñu de. Ki ñu kañatul mooy yow. Yow mi ñuy xas ne ñun dañoo ñàkk jom, yow la ñu kañatol. Kañot bi ci yow la dugg de. Suñu xaalis mi ngi ci yow de. Boo amee, comme que yow yaa am jom nag, delloo ñu suñu xaalis. Kañot bi ñu la kañatul noonu pour nga demoon dem faju ci, delloo ñu suñu xaalis. Yow moo xam ne mosoo xeex, buñ police ne hoo nga tàllal say loxo taxaw di leen xaar pour ñu ñëw jàpp la. Ñun duñu yow te yow doo ñun. Ku yow comparé sa bopp rek, ñun ak yow kan moo gën a ñàkk jom? Loolu ngay comparé sa bopp, ñun ak yow ku gën a ñàkk jom? Xuuru xar, bu soobee Yàlla doo tëdd kaso de. Di nga jënd xar, di nga tabaski. Sa doom yi di nga leen jëndal yére, sa jabar di nga ko jox xaalis tabaski, xanaa dina sol yére. Ñàkk nga jom, ku ñàkk jom ni yow lay mel. Ñun suñu góor yi ñu ngi liggéey, ñu ngi daan seen doole, ñu ngi faj lépp lu ñuy bëgg a faj, di faj buumu gàcce yi. Gàcce ngaalaama xale yu góoru patriote yi, gàcce ngaalaama xale yu góoru Pastef. Ñoo la ëpp jom fuuf sax, duñ sax sa morom. Seen dàll sax moo la ëpp jom. Seen dàll bi ñuy sol di ko doxantoo sax moo la ëpp jom. Yow Abdou Karim, ñàkk jom ni yow lay mel. Mbaam àll bi nga doon, jigéen góor bi. Comme que yow nga ne jigéen nga, nañ ko defante. Dangay woddu sër, nañ tóojante ay ween. Bon bi nga doon cëm.
Dul dëgg. Tàmbali nga loo xamante ni tey doonul woon sa jikko, tane nga nitu dëgg nga. Borox ñëw nga wax fi lu dul dëgg. Tey toog nga si plateau wax naan élèves yi dañ doon tàccu. Waa ji ni la maa ngi woon ca saal ba, kenn tàccuwul. Sa mbañeel gi dina la yóbbee dof de. Sa mbañeel gi dina la yóbbee dof te gën a la woddaat say kàddu, nga xoolaat sa bopp. Ndax koo xas yow, bul xas kenn. Yow xeexal xeex tawul xas kenn. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi nag dugal nañ projet de loi bi. Biñ ko dugalee ba pare, nee nañ nag mosuñoo gis proposition de loi nga jébbale ba pare, gars yi ni la nañ ko porté, nga ne ci mbedd mi di xeex. Loolu du yëfi nit.
Waaw, mënuñoo dem ànd ak ay dafe gars yi porté ko, ñu xool loi bi teg ko stable, ñu nañ ko liwee, jël ko dugal ko suñu xel dal na. Waaw, ñuy wàcc ci mbedd mi mel ni dof di xeex ak Karim. Ngir Yàlla, dem nga ba yegg si daanaka saaga rek nga defal Ousmane Sonko, wax ju ñaaw nga teg ci dara. Waaye ñu ngi ñaan Ndooy Maali Maram Ndooy, Ibrahima Ndooy, ngir Yàlla bul ñu tëjal waa ji, bawal ñu ko foog tabaski gi jàll, parce que mënul sax tabaski gu jot mu daw ay njabootam, daw ay responsabilité am, ne ci mbedd mi, police bi ñëw ni ko kirtim jàpp ko, kenn du la tëj. Loo wax Ousmane Sonko baal nañ la. Waaw, yaa ngi dégg, offense au chef de l'État baal nañ la ko. Yow loo wax baal nañ la. Di nga tabaski ji, dangaa bañ a dem julli ji, di nga julli ji de, di nga jëndal ci sa soxna xar, ñawal say doom, dem toog sa kër. Responsabilité ngay daw, demal nga jëli ji soble sa nga doon jaay, soble am na si dëkk bi, nga dem defaat wanteer bi. Utalum xëy nga jóg ci plateau yi wër mber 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 mber. Ay waay, dimbali ñu Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Ah, yow fan lañ mës a gisee xeex ñi nga xamante ni 12 ans lañ fi def, mënuñoo dugal sax affaire bi ensemble? Ñooñu tey ñooy taxaw naan ñoon nañ ko criminaliser. Ah, nga ñuy wax Macky Sall bi nga xamante ni waa ji ñëw na fii naan kaan mbirum góor jigéen, mu naan kaan noppeeguñu ci. Toog na fële na leen ni góor jigéen ñi dañoo am seen jàmm Sénégal, ñu ngi baagante va et vient. Yéen Macky li mu wax ci mbirum góor jigéen dafa bari, ñun dañoo wóorul sax, mais kon ñu wax ci moom. Nekk leen nit, nekk leen nit. Fii ay bëgg góor jigéen ak yooyu amul benn patriote boo xamante ne bokk nga Pastef boo xam ne di nga encouragé mbirum góor jigéen. Dëgg moo neexul. Nekk leen nit, ngeen dem liggéey seen lambar lambar gii ngeen nekkee ci mbedd yi.
Salut les patriotes, j'espère que vous allez bien. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, dañuy julli ci yonent bi, di sant suñuy wayjur, di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di wax ni président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen Yàlla suturaal, Sénégal mën a naat ba faw faw, macha Allah. Yàlla mën na ko te dina ko def, parce que ñi ngi ci bonne voie, ñi ngi ci lu sénégalais gëj a, lu sénégalais xamul woon, lu mu tàmmul woon te lu mu miinul woon, muy ñi nga xamante ni dañ leen di dénk suñu nguur ba pare ñuy wëlbatiku di sàcc suñu xaalis te duñ ci woon mën dara depuis jamonoy Senghor ba joonu Yàlla tey. Ñii ñëw pour uniquement def loolu, vraiment di leen traquer, di leen tëj ci kaso yi et puis di récupérer suñu xaalis, wàññi courant, wàññi ndox, dund gi yomb, macha Allah. Loolu moom tant que ñi ngi ci, wallaay 2050 sax ëpp na, dem leen 2080, wallahi. Te Yàlla ànd na ak yéen, wallahi Yàlla ànd na ak yéen. Parce que li tax ma ni Yàlla ànd na ak yéen, pexe bu dul pexe jinne nguuru Macky Sall gi fi nekkoon ñu bon trop, wallahi teg nañ ko seen kaw. Dem nañ ba ñun dañoo xaajale woon ci réew mi, wallahi. Pastef dem na ba benn instant pour ñoom duñ ay sénégalais quoi, ay d'origine togolais lañ wala leneen ak leneen, togolais, wallahi. Waaye sant Yàlla ba ñu ànd ak Yàlla, gëm ko te wóolu ko. Li président Ousmane Sonko di wax, Yàlla dama ko gëm te wóolu ko. Yàlla da nga koy gëm wóolu ko, c'est-à-dire Yàlla du da nga koy gëm rek naan noo di sikki sàkk, déedéet, gëmal wóolu, wallaay Yàlla fekk si la. Te président Ousmane Sonko dafa yàgg a wax ni dafa gëm Yàlla te wóolu ko, moo tax tey Yàlla fayee ko jëf ji. Parce que lépp loo xamante ni Sénégal tey ñi ngi ko koy jox ak di ko ko kañ, président Ousmane Sonko mérito na ko. Gars yi, loolu lu ma doon souligner la rek ak di ko fàttaliwaat doomu aadama yi, macha Allah. Gars yi, man dafa am benn waay joo xamante ni très sincèrement fan yële ci ginnaaw laajoon naa, questionné woon naa quoi, ni kii Karim Xrum Xax la wala beneen Karim lañ génne ci kaso bi bu bokkul ak moom. Parce que man dama am taxaw seetlu, am tuuti njàqare quoi. Karim Xrum Xax, bu fekkee définition saytaane ci yow la fekk baax, parce que yow Iblis yaa ko raw, Masaw Dajaan yaa ko raw. Karim Xrum Xax, est-ce que xam nga lu tax loolu? Yow Karim mënoo toog wallahi xeex face à Macky Sall, amul loo ko traité wul. Karim, loolu fi nañu fekk vidéo yaa ngi fi, variant fi, amul loo traité wul Macky Sall, wallahi amul loo traité wul général Moussa Fall, amul loo waxul nguur gi fi jóge. Karim Xrum Xax, tey yaa toog di am beneen melokaan ak beneen xar kanam envers président Ousmane Sonko, amul loo ko dul yàq pour le moment. Mais Karim, encore une fois ma wax la, waxaat la, waxati la, xam nga am nga maladie, maladie boo xamante ni ci yow la nekkoon, wallaay nga jege trop miiru armeel ya. Président Ousmane Sonko ba mu waxee lañ génn 7 millions dem faji ji la, indiwaat la. Tey yow yaa jàkkaarloog ki nga xamante ne tey wallahi Yàlla mooy jox nag, mooy maye nag, mais bu du woon moom la kenn waxatu ko. Tey nga jàkkaarloog moom di ko traité. Mais wallahi gis nga nit, wallahi ni nga mel dong ngay juger doomu aadama. Te wallahi gis nga ki ngay waxal, Barki Seydina Mohamed du so non, c'est que ñun la ak yow, mais pas président moo macha Allah mata tax du la non, mais ñun ñoo lay tontu quoi. Wallahi gis nga koo gis nag mu naan bu doon mën a, wallahi bu doon mooma du ko def. Karim Xrum Xax, yow kenn xamula ci réew mi. Xam nga lan lañ xam ci yow? Koo xamante ni benn waa joo xamante ni day xëy suba ba ngoon di fen ci plateau yi, benn waa joo xamante ni du waxkatu dëgg. Yow sa njàng soriwul, buñ nee nii nga nekk ci télé rajo yi di duul lu ne nga dugg ci. Karim, nekkal nit, nekkal nit. Président Ousmane Sonko wallaay du sa morom. Gis nga définition saytaane bi ngay wax, wallahi ci yow la nekk. Yow yaay saytaane rajim bi, yow yaay saytaane bi ñu doon wër. Yow dajaaw sax yaa ko mag, yaa ko raw wallahi. Mais nag gis nga sa yii ngay def déjà rek, Jamra jox na la dëgg. Jamra déggal Jamra déjà, Jamra rek wëlbatiku na, xamal na ne li yow moom kenn xamul ci lan nga nekk, kenn xamul ci ban position nga nekk. Ña nga ne dem nañ, ña ngay xool nu ñu jéem a waxtaanee, ñu jéem a dugal kii bi nu mu tudd, parce que ñun position biñ ci amoon ba tey moom lañ ci am. Góor jigéen du mim réew du fi exister. Ñi ngi fexe nu ñu koy criminaliser. Gis nañ ay dafe démb waxtaan nañ. Yow li ngay xeex lan la? Li ma lay laajaat dama la koy laajaat. Karim Xrum Xax, li ngay xeex lan la? Yow fuñ la fekk sa mbàq laa ngi tàng, yaa ngi jëx-jëxi. Wallahi am na koo tooñ. Karim, demal nga seetluwaat say vidéo ci ginnaaw, nga vaaraat sa bopp, xool kan nga tooñ. Mais lii du jàmm, parce que man dama dul comprendre. Et puis ñàkk liggéey weesuwul. Yow tey nee naa la chaque jour ma wax tama nga koy waxaat, fi nit dof mais nekk kilifa nekk fa, wallahi ëppale wuñ la fa. Mais yow moom wax dëgg neex Yàlla, yow moom xam naa ni xawma sa parcours de, xawma sa parcours franchement, mais xam naa ni ñàkk nga ñaan de, wallahi ñàkk nga ñaan trop. Man dama xamul un jeune bu état bu bees tàq ñëw, ñu amul caaxaan, nekkuñu ci ay tappale lu dul di traquer ak réew mi dox. Yow jeune bi nga war a ànd ak ñoom liggéey, mais nga ne ci réew mi di xaru lu ne nga dugg ci. Mais bettu ma, mus nañ ma ko wax, nee nañ ma attention, gayen bi mooy ki nga xamante ni moom saytaane la, su waxee tey lii suba la muy wax bokkul. Pardon. Mais Karim, dama lay wax nga bindaat ko, wallahi bind ko, bind. Président Ousmane Sonko deful kenn, waxul kenn, dafa ñëw pour service Sénégal, Yàlla suturaal ko, jàppale ko. Maa lay wax nii tey, bindal wallahi. Karim, yow yaay wax ba tëjlu sa bopp. Karim, président Ousmane Sonko képp kuy acharné wu ci moom, defu la waxu la, wallahi da nga koy gis. Man day li ñuy wax rek tey, maanaam ñi nga xamante ni dañ naan non dañuy gis ne da non non non, mais lépp lu ma leen musaana wax ci président Ousmane Sonko envers ñiy acharné wu ci kanam ci kawam, wallahi gis nañ ko, ñu ngi koy dund. Da ngay wax ba làmb sa taat ni bii du sa bos, dugal sa bopp ci kaso yi, amul kenn ku ñuy utal ay dossier. Yow yaay wax ba tëj sa bopp. Réewande gi nga nekk ci réew mi, réew mi mi ngi ci dal, réew mi ñi ngi ci sutura, réew mi ñi ngi ci macha Allah naat di dem. Yow nga nekk ci réew mi ni daay gi moom foog nga koset almet bi, te da ngaa tuuti, wallaay da nga tuuti. Bandi état yi fi nekkoon yépp àndoon ak Macky Sall, ña ngay xool fu ñu jaar daw dem seen yoon, wala ñu jéem a fay cautionné pour mën a nekk ci jàmm. Ndegam yow ñooñu ñooy jóg, wallaay duñu yow te yow doo ñoom. Ñoo lem seen geen ba mu ron toog ci di uti ay sëriñ ak lu ne ñu dugg ci pour bëgg am jàmm ci réew mi. Yow benn waajoo xamante ni kenn reconnaître la, wallahi boo romboon fii bant du na weñ du naaw, bant du damm. Mais yow yaa nekk ci réew mi di indi ay di jéem a créer ay bruit, te yow matoo bruit. Ah waaw, mais on verra, nañ dem. Wallahi tu verras, da nga koy gis, wallahi da nga koy gis. Nañ dem rek. Sa réewande gi nga nekke di nga toog ba ci gu nar a kàmb wi cax ko. Abdou, ana Abdou Nguer fii la nekk, gars yi di ko wéef.
Ak di ko woo, di ko invité les ministres sortants. Anamu tey fa mu nekk? Mais y a un grand boo xamante ni barke démb la demoon côté boobu, mais nee na booy bi dugg na ci lum du nettali demaada ma nga migré, kenn xamul lu muy nduru. Yéene wuñ ko ko, mais da reewande moo jarul jaay ci réew mi. Bàyyi leen seen reewande gii te ngeen jéem a yaru, dem uti loo leen def. Ñun de bañ ca tolloo, wallahi dañu affronté, te bañ ca paree ña nga ca mbaar ma, ña nga ca mbaar ma di waar, di am lu ñuy suturloo nag, di xëy di ami dépense. Ñëwoon nañ ci atelier yi di xaarati Yàlla. Muñ, nit da ngay muñ, gëm Yàlla, wóolu ko. Weesuwul ngay xëy di uti loo am te wallaay nekku fa. Da ngay xëy di uti, xaar Yàlla, te Yàlla mooy ki nga xamante ni saa boo ko xaaree mu ñëw, saa boo ko wóoloo mu ñëw. Mais booy yu ndaw yow ger rek, fu ñu leen fekk ñi ngi leen di wéef ak li leen di leen envoyé te naan leen acharné wu leen, ngeen di tàkk. Wallaay ku dëkk ci loolu di nga dëkk ci musiba, da nga màtt sa loxo wi tax. Wallahi nit da ngay am jom, am courage, am looy def, am objectif, nekk ci gëm Yàlla te wóolu ko, xaar ko, wallaay day ñëw. Mais fu ñu leen fekk yéen a ngi tooñ, moo tax yii leen di solu doo leen ko sax xam. Wallahi da ngeen di xëy rek di dee. Non, yow Karim Xrum Xax, yow da nga amerde nit ñi quoi. Voilà, da nga amerde nit ñi. Mais nag ku xamul foo jëm, wallaay doo xam ni muy demee. Te xamoon bu te ku xamoon ki liy xew suba, wallaay da ngay toog di ko xaar. Yow nag looloo la dal, xamoo liy xew suba, moo tax nga nekk ci dëkk bi mel ni yaa moom nit ñi. Mais boo xamoon liy xew suba, wallaay di nga toog xaar ko. Yaag Adama Fall ak booy bi dëkk fële, nu mu tudd, booy bi dëkk Sébi Xotaan, yéen a yam, réew ngeen ba dof. Waaye nag acca nañ dem, wallahi dangeen koy gis. Nañ dem, yàggul dara, nañu dem rek. Seen réewande gi dina dakk ci nii mbaa ci nee. Maa leen wax loolu, li président Ousmane Sonko waxoon rek, yéen wuyaa way yi, wallahi dañ leen di taxañ sànni ci àll ba. Nañ dem nag, on verra. Jaa ngeen jëf gars yi, merci. Loolu la amoon lu may wax. Di leen bëgge nag, di leen sant, di leen wax ni réew mi mi ngi dox te mi ngi gën a avancé, tey gay gën a avancé, macha Allah. Yàlla namm Sénégal changé, moo tax mu jël ko teg ko ci loxo ñii. Kon kay gàcce ngalaama, jërë ngeen jëf gars yi, merci.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Waaw, mu ñëw ci Abdou Karim Gueye xuuxaak. Abdou Karim, yow bu fekkee ne wér nga dëgg dëgg dëgg, dina ma jaaxal trop. Bu fekkee ne yow si lépp egsi na tamit, dina ma jaaxal lool. Abdou Gueye, Abdou, doomu jullit du tooñ. Abdou, doomu jullit du yàq deru doomu morom jullitam. Abdou Karim Gueye, nit da ngay wax dëgg te Yàlla ka tax, mais li nga def nii tooñ la, da ngay tooñ. Te buñ la convoqué woon léegi, jàpp la, dugal la ci kaso bi, nit ñi di wax. C'est que man lii mooy sama problème. Nit day toog plateau di wax lu ko neex, di wax lu ko saf, di saaga, di wax lu ko neex, kenn du wax. Mais bis bu ñu ko jàppee dugal ci kaso bi, nit ñi commencé di wax: way dañ ko jaay doole, waruñu ko jàpp, dañuy def plainte, dañuy def nii, dañuy def naa. Pourtant Abdou Karim Gueye li muy wax nii tegu ko fenn, parce que ci tooñ la. Parce que bu toogee jàpp ne mi ngi naan tey ñu ngi Sénégal, mi ngi doog a tegu ci ay loxo seytaane. Kon ñan ñooy seytaane yi? Kon Bassirou Diomaye Faye mooy seytaane bi ak Ousmane Sonko. Loolu la bëgg a wax, loolu la bëgg a wax. Ñoo ñooy seytaane yi. Te pourtant ñooñu lan lañ jot ak moom boobu lay naan seytaane? Ce président de la République, son excellence président de la République Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye, nga naan seytaane. Le premier ministre, chef du gouvernement Ousmane Sonko, nga naan seytaane. Abdou Karim Gueye, nit da ngay am jom, demal nga liggéey te nga bàyyi plateau yi toog di wax. Wala da nga bëgg ñu dugal ci kaso bi, wala da nga bëgg ñu jàpp la. Li ngay wax nii tooñ la, flagrant délit. Toog plateau Di wax loo xam ne ni sa waay tooñ la, te tey bu la woowoon léegi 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 jàpp la, dugal la ci kaso bi, nit ñi commencé wax non, jàpp nañ ko, dañ ko jaay doole. Te pourtant bi ngay toog ci plateau bi di wax n'importe quoi, kenn waxul. Nga naan déggul Ousmane Sonko bu mu demee Burkina Faso lu muy wax Burkina Faso. Lan la Ousmane Sonko wax Burkina Faso? Lan la Ousmane Sonko wax Burkina Faso? Gis nga Abdou Karim Gueye, gis nga nit da ngay respecté say waajur, da ngay respecté say waajur. Respecté say waajur nag weesuwul nga teg say waajur jàmm, andil leen jàmm. Mais mun na am ay waajur di leen teg nakar saa su ne, ñu lay seetaan ngay wax naka su dul noonu, ñu lay seetaan ngay fen, ñu lay seetaan ngay diaboliser, ñu lay seetaan ngay woon mu leen yow seen fit du dal. Est-ce que kii duñ ko jàpp yóbbu ko kaso? Kii lu muy, est-ce que duñ ko jàpp yóbbu ko kaso? Boo ñibbee sax say waajur di wax ak yow, kon yaa leen teg nakar, yaa leen teg métit, kon respecté woo leen. Mais boo leen respecté woon, doo toog ci plateau di tooñ sa premier ministre, di tooñ sa président de la république. Da ngay may say waajur yàmm. Te gis nga nag say wax yi ngay wax nii, Abdou Karim Gueye, gis nga boo ko arrêté wul, fi ngay mujj du la neex te du neex say bokk. Man maa la wax lii.
Soo déggee ñu naan malhonnête, lii moo tax wax ci loo fekkeewul. Déglu leen journaliste bii di Babacar bu Seneweb ak Abdou Karim Gueye.
Étudiants yi dañ doon tàccu di yuuxu, waay waay, di tàccu.
Non, tàccu wuñ leen.
Loolu koy sëñ bi bokk, man ci loolu rek laay dox.
Maa ngi fa woon.
Kon de seetaan nga tàccu.
Daajal Mouhamed Diallo muy mën na ma seet.
Dañoo tàccu, loolu du dañ. Xoolal.
Loolu xoolal.
Amul attardé si débat boobu, xoolal.
Xam nga lan la? Loolu amul kenn ku ma ko mën a pardonner pour nga wax ko sama kanam ma seetaan la ci. Xam nga lan moo tax? Parce que man fa laa nekkoon. Mouhamed Diallo mi mën na ma seede. Bi mu ko waxee ci suñu kanam la, étudiants yi dañoo yuuxu.
Vous-même vous voterez et alors votre décision.
Yow yaa ngi fa woon.
Waaw, déglu déglu, non, yow man maa dem fa ay Mélenchon, yaa ngi def da nga bëgg yàq émission boobu.
Moo tax ma lay Man maa ngi ci salle bi kay, man maa ngi ci salle bi.
Bàyyi ma yeggali ma wax, mais bàyyi ma Bàyyi ma yeggali ma wax.
Waaw.
Bàyyi ma yeggali, s'il te plaît. Bàyyi ma yeggali ma wax rek.
Vas-y.
Mélenchon bu ñëwee taxaw jàkkaarloog ay université, étudiants yoo xam ne ils sont instruits, nekk université, mu taxaw ci ne leen man Mélenchon, man dugg ci garde homosexuel, ne man maa xeex ba ñu légaliser góor jigéen. Waruñu ko bàyyi mu yeggale message am.
Yeggaliwul tamit de.
Mais comme tu es l'avocat du diable ou quoi?
Non.
Tu es là pour défendre ça ou quoi? Tu ne comprends rien. Parce que ah non, déglu rek, déglu ma expliquer la.
C'est ça le problème.
Non, il faut me laisser terminer quand même. Parce que doo fi nekk bëgg nekk avocat Mélenchon.
Non,
Comment l'avons-nous réglé? En votant. Eh bien, peut-être qu'un jour vous-même vous voterez et alors, votre décision. Mais j'entends. Exactement. Mais votre décision. Mais vous ferez bien comme vous voulez et moi aussi. Vous ferez bien comme vous voulez et nous aussi.
Waxuma loolu de. Là on mélange les pédales. Déglu waa, déglu.
Waaw, sama temps moo bari, bul yàq sama émission.
Yow da nga doon ma déglu la. Là on mélange les pédales. Xam lu tax ma wax loolu?
Je mélange pas les pédales.
Bien sûr.
Dama la wax ni yow.
On est dans un cas bien précis.
Yow Yow.
Ma ne la. Waaw, dafa
yaa waroon mer yow. Jour boobu noonu, yow en tant que journaliste yow.
Waaw, Li may Waaw, dafa ndànk rek ma wax.
da nga waroon mer lem say caméra yow. yow jóge foofu.
Xaaral, waaw, déglu naa la, déglu ma. Dama ne Karim, li nga wax ni yëpp lu ci bari ànd naa ci yow, mais damay ne sur un cas précis, en tant que journaliste bu demoon di couvrir, dama lay rappeler ne liñ la wax wala liñ la wan bokkul ak li am. Xam nga lan moo am? Bi Mélenchon yëkkatee ci benn fee bi laa yem, yeneen yi nga wax yëpp ànd naa ci ak yow, aw ma ci problème, mais damay ne ci fee boobu noonu bu la ko kenn gëmloo, bi Mélenchon waxee ba noppi, benn étudiant tàccu ko, dañ ko yuuxoo.
Décision. Mais j'entends. Peut-être que non. Mais votre décision. Mais vous ferez bien comme vous voulez et moi aussi.
Diine moo xam chrétien nga, moo xam musulman, devoir la ci yow nga xeex Ousmane Sonko mu jóge ci bopp réew mi ak Pastef. Seytaane maanaam Sénégal mi ngi soog a tegu ci loxoy seytaane, parce que nit ñi topp la, loolu du problème. Nit ñaa ngi topp ku nekk. Góor jigéen yu gën a mag ci àdduna bi sax am na ñu leen topp, fecckat yu ñëpp lañu topp, am na ñoo xam ay franc-maçon yu mag la, ñëpp lañu topp, am ñoo xam. Mais nit ki ñuy topp moom, su nekkee ku baax, ñi ko topp dañuy baax, su nekkee ku bon, ñi ko topp dañuy bon. Parce que le fait nit ñi di la topp, loolu du yow, Yàlla la. Yàlla mooy doxalee noonu, Yàlla mooy bind nit ñoo xam ne.
Karim mi, yaakaar naa ne bu ci kanam nii tuuti Sénégal yëpp lay boole daggal leen, ndax ngeen jóg porter plainte ko mu dem tëdd ji kaso. Moo ko gënal kii bi de, tabaski fii de tàmm ngaa tabaski prison. Dimbali leen ngir Yàlla yonent bi. Ousmane Sonko seytaane la, voilà, ñun ñu ko topp ñun dañoo bon, voilà, bëgg nañ, voilà, ba jeex na, jeex na. Yow ba ngay manipuler ba léegi mënoo yóbbu sax benn nit. Yow am na ñoo xam ne yaa leen découragé loo sax, ñoo tax ñu bàyyi Macky Sall ñëw ci Ousmane Sonko, ndax dañoo découragé wu. Kenn xamu yéen genre nit ngeen.
Kenn xamu leen genre ni ngeen tey ngeen ñuul, suba ngeen nitu dëgg, ñetti fen kay. Karim dafa saf xorom ko, bu ko kenn tëj. Procureur nañ dimbale ngir Yàlla yoon buñ ko tëj. Xam nañ ne amul liggéey, amul dara. Am na benn émission bi ñu doon annoncé de looy wax Diomaye, foo mujjee ak moom? Man de am naa lu mu bëgg a wax Diomaye pour nga waxal ma ko. Nee ko mu continuer di tëj rek, gars yi lekk suñu xaalis yi. Sa genre yi moom bu mu ci tëj kenn, nañu dimbali te Yàlla tax. Sa genre yi suñ tëjee dañu am lu leen neex parce que yoruñu, amuñu liggéey, amoo xëy, loo doon mu ne opérateur économique la.